Kaawteef gu rëy gi mu def te ñim ko defal mënuñ caa jaaree ba mën a xam wéet ak Yàlla ga, moom la leen saddal léeb nii ci gëléem. Afala yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat. Lu yéeme la nag. Gëléem mbindeefam Yàlla mu yéemu la. Te booba gëléem yi moo doon seen Mercedes yi, gëléem yi moo doon seen 4x4 yi, moom lañ gënoon a fonk. Yàlla nag saddal leen léeb wuñ mën a jaaree ba mën a xam kenn nag Yàlla ka ak wéetaayam ga ak kartanam ga ci gëléem. Lu tax? Gëléem mooy mala wi nga xam ne bis boo ko rendee, boo ko lojee, am yàpp. Wallaay, ko loj gëléem doy lu yàpp. Foofu la yàpp xem ci gëléem. Moo tax sax gaa yi léeg-léeg bu ñuy bàkku, moom kay sama xew rey naa ba rey gëléem, dootoo waxati lu ko gën a kawe. Booy wax li nga rey kay ba tudd gëléem, xem foofa la, foofu mooy xemukaay. Kon ku ko loj am yàpp. Waaye tamit ku ko ratt am soow wala meew. Ratt moom ci soow mu bëri ci gëléem la xem. Yaay ratt ba sonn rek. Waaye tamit ku ko sëf doy lu sëf. Lim mën a yóbbu ci ay bagages, amul benn mala bu ko mën a yóbbu. Moom kenn rek moo ko ci xattan. Ñaareel ba tamit, distance bi mën a dog ci tukki, ci soriwaay te du sonn, moom rek moo ko man. Waaye ànd ak la muy ponkal ponkal, ni mu lewetee, xale bi gën a ndaw 10 ans lay am ne ñoom kos ca kaw gëléem ga, di ko war, yore ab laab fu mu ko bëgg, maanaam tëral ko fa. Loolu doo ko gis ci benn mala. Yeneen mala yi ci des, bu ca mën a sëf mënul yàpp. Mbaam mën naa sëf ba dañ wax mbaam sëf, waaye kenn du ko lekk. Buy ci maanaam fas yi, mazhabu Malik nanguwul lekk fas, kon mën na sëf waaye nanguwul lekk ci mazhabu Malik. Naka noonu tamit bu dee xar ak bëy yi, ñoom de nangu nañoo lekk, waaye nanguwuñu sëf. Gisuma kuy jël maanaam kii di ko sëf ak yooyu. Su ko defee tamit nag, yooyu yëpp, nag yi tamit ba jamono yàqoogut, wax dëgg Yàlla, nag ren di lekk rek lañ ca xamoon, waaye xamuñ ci woon sëf. May wax toujours ci conférence yi ne dañoo dem ba nangulutuñ Yàlla li ñu nanguloon yëpp tamit bañal ñu. Nangul bañ giñ bañal Yàlla, bañ koo nangul. Moo tax tey ñu dem a dem a dem fu mu ne nii ba fas yi nangootuñu, ndax fu mu ne nii prix ba muy jar kenn mënatu koo jënd. Ñu dem a dem tamit ba ci yéen nag yi nangootuñu, ndax la muy jar kenn mënatu koo jënd. Fu mu ne nii nag ña ngay dem ci loo xam ne kenn mësu koo nangoo xana sax takk wala ngay war, mooy mbaam. Dëkk boo dem rek ña nga gis ñu jiital juróomi mbaam takk ko, mbaa ñeenti mbaam ci benn sareet. Ma ne ah, buñ continuer ci bañal Yàlla ba moytul mbaam yi bañ, kon ci xar yi lañ jëm ak fas yi, ci xar yi lañ jëm ak bëy yi. Loolu lépp kenn xamatul léegi fu ñu jëm rek. Fu ñu jëm dañuy gën di wàcc rek. Fas la ñu yéegoon tey, boo waxee fas bu baax 700 000, 600 000, fuy baykat di jëlee loola ay ñaaram ak ñettam. Peeru nag ni nga ko bëggee, jaaxle bay dem di bay, fooy mën a jëndee ñaari peer ak ñett ba koy mën a bayee? Moo tax tey nag mbaam yi nga xam ne dañ ko daan maye, léeg-léeg buñ la koy jaay mënta passé 2000, 4000. Tey mbaam a ngi ci 80 000, mbaam dem ba ci 100 000 francs. Damay ragal mbaam yi seer a seer bañ dellu ci xar yeeg ba yi de. Te lépp lu ñu ko yóbboo, ndax liñ bañal Yàlla tax li ñu nanguloon lépp continuer di ñu bañal rek, di gën di bañ rek. Kon ndax Yàlla dafa yeewu, liñ bëgg lépp ñun mi ngi ci biir li Yàlla bëgg. Liñ bañ lépp mi ngi ci biir li Yàlla bañ. Suñ neexee ci li Yàlla bëgg rek, liñ bëgg daw wut suñu. Suñu nekkee ci li Yàlla bañ rek, lañ bañ daw maanaam wut suñu, te duñ ci mën dara, kenn du ko mën a fanq. Kon yooyu yëpp foofa lañ toll tey. Yàlla nag ne kon gëléem, miracle ba ca nekk dafa rëy. Mu jël nag gëléem gi portale ko ki yéeg ci gëléem, nekk ca désert bi di tukki. Su ko defee asamaan si féetee ko kaw, suuf si féetee ko suuf, muy xool ñetti mbindeef yi gën a rëy. Maa ngi nii ci kaw gëléem gi gën a rëy ci mbindeef ci ñun liñ xam ci arab. Asamaan si gën a rëy tiim ma, ma tiim suuf ci gën a rëy. Te lii xam naa ne lu may mën a bokkaale, mënumaa jiiñ kenn ne moo ko bind. Mënuma koo jiiñ sama yonantu, mënuma koo jiiñ malaaka, mënuma koo jiiñ sama baay. Yàlla rek laa ko mën a jiiñ. Kon Yàlla moomu nag war naa mën a dem ba wéetal ko. Dëgg-dëgg boo nekkee ci kaw gëléem, yow mi nekk ci kaw gëléem gi, asamaan nekk ci sa kaw. Yow mi nekk ci kaw gëléem gi, suuf nekk ci sa suuf. Ngay xool asamaan si muy mbaar mu yaatu mu amul keno, bilaa imaadin taraw naha. Nga xool suuf seeg tàlliwaay bi amul yemukaay. Su ko defee nga xool gëléem gi nga nekk ci kaw muy ñonkaas ci kawam di dox. Billahi foofa boo xamee xalaat da nga am, da nga ci jëlee xalaat yoo xam ne da nga Yàlla xamul morom. Moo tax mu saddalee boo demee ci tafasir yi tudd nañ ca lu bari. Maraax yi dana afalaa yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat, idaahul quran wax na ca lu bari, indi aayaat yu mu koy méngale. Waaye loolu laa ci mën a segg. Moo tax mu ne afalaa yanzuruna, ndax ñoom dañoo xoolut, Ilal ibili, jëm ci gëléem, kayfa xuliqat, kaawteef naka la bindeef ko. Wa ila samaayi, ak jëm ci asamaan, kayfa rufiat, naka la yëkkateef ko. Wa ilal jibaali, ak xool jëm ci doj yi, kayfa nusibat, naka la sampeef ko. Wa ilal ardi, ak jëm ci suuf si, kayfa sutihat, naka la tàllaleef ko. Fa zakir, na nga sax dàkk ci waare, innama anta daal naka yow muzakkirun, aji waare nga. Lasta déet yow bi musaytirin ngay kuñu xiirtal alayhim ci ñoom xéeféer ya. Ñu ne faw mu ne ah ilaa man tawalla, lu dul koo xam ne dafa dëddu, wa kafara, mu weddi Yàlla. Kooku de waxuma yow, waaye fa yu'azibu, dana mbugal ko laahu Yàlla, al azaaba, mbugal ma, akbar, mi gën a mag ca safara. Yow tamit nga bugal ko fii ci àdduna ci xare. Inna ilaynaa, ci ñun dong la jëm, iyaabuhum, seen ak dellu. Suma inna alaynaa, topp war nañu, xisaabuhum, seen ak réglé. Li mbindeef yi bëri bëri, par kenn laay recevoir, kenn ku nekk danaa wéet ak yow ba nga foog ne yow rek laa bind. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan. Kon nag nañ xool ci lu Yàlla bind, li kulli ayatin tadullu ala annahu waaxidu. Lépp loo gis rek mi ngi nekk miracle buy tegtal Yàlla kenn rek la. Kon lii yëpp nañ ci xamee Yàlla, topp ko ci, wéetal ko ci tudd gim tudd gëléem, tudd asamaan, tudd suuf, fi mu jaar ak moom ba mu nekk lim nekk. Yow yonent bi nag, waareel xéeféer yi ci lii ñu mën a dellu ci Yàlla. Waaye nag booba ba mu ne ko lasta alayhim bi musaytir, folli nañ ko booba, xiirtala guñ ci moom xare, booba dogalu guñ ci moom pour moo xar xare ak nit ñi. Waaye mujj gi nag ku weddeeti Yàlla dafay war a xare ak moom ci yooya, jaar ak ñoom fañ war a jaar ak moom. Bu ko lëgee mu mbugal leen ci xare mi mbugal gu ndaw, suñu dee Yàlla mbugal leen mbugal mu mag ma ci dugal leen safara, fa yu'adhibuhu llaahu al-azaab al akbar. Su ko defee nag ci Yàlla, man Yàlla maay seen teeruwaay. Su ëllëgee tamit safara, man Yàlla maa leen di réglé, kenn ku ci nekk ma wéet ak yow ba mel ni yow laa musa bind.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha Allahu rabbi di nga si jot.